Ma baax wax Elmo, ñu ngi amati mbégte bu baax toog ak ki nga xamante ne mooy Buur, ñu fas yéene waxtaan moom tuuti tey ci làmb. Mais tey nag ñu ko fekk dëkkam Caaroy Géej, tey ñëw fekk fii ci li nga xamante ne tey mooy face à la presse bi Reug Reug doon def ak journaliste yi. Mais dinaa waxtaan moom tey tuuti rek ci li nga xamante ne mooy ci côté Reug Reug. Mais leneen li dañ laal ci ay combat ak làmb jamono ji, taxawaay bi muy taxaw ci li nga xamante ne mooy ci côté làmb. Buur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaye ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokki internet yi nga xamante ne ñoom lañ jàkkaar loolu yëpp. Actubuzz. Di santaat Yàlla, di julliwaat ci yoon tàmbu tedd bi, di wax ni yéen internet yi joué ngeen lu bari ci làmb. Am na fu làmb àgg tey, wax dëgg Yàlla, fu baree bari yóbbu ngeen ko, parce que nag bu ñu fàttali ko, benn télévision moo fi nekkoon muy RTS. Après 2STV ñëw. Waaye yéen bi ngeen ñëwee dafa am beneen force bu rëy bu ngeen indaale. Am na lu ngeen liggéey ci làmb. Mais nag des fois am na ñenn ñi ma ko sañ a wax lu ñu yàq ci làmb.
Dëgg la.
Waaw, kon nag lépp rek nañ ko rafetal. Te xam ne làmb ji boo gisee bëgguñu mu yàq, dañ cee nekk ay at sonn ci. Booy seet bi ñuy dem Casamance, classe 2006, dañoo ko ci yoon bi. Fàttalik nga loolu, jam Ibakan. Boobu maag ci car bi yor ordre de mission bi. Ñu def ci ay tour, jël nañ làmb yóbbu ko Côte d'Ivoire ak Assane. Jël làmb yóbbu ko Bercy, def signature de contrat. Yooyu yëpp kon nag donc bu demee ba am ba làmb taxaw tey, dañuy bëgg rek lépp lu ko gën a rafetal.
Dëgg la.
Waaw, lu ko taaral rek la ñuy bëgg ñun, moo tax ñuy wax. Mais du leneen. Mais nag internet yi yokku nañ ci lu baree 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 bare. Defar nañ ah. Waaw, ku yokkul yaa wàññi, mais yokku ngeen. Mais na gën a rafet rek.
Dëgg la. Mais jamono ji am benn lu ñu gis tamit ci beneen image ci côté làmb, gis nañu ne loolu est-ce que nekkul di commencé tamit rey làmb? Parce que léegi mbër yi dañuy mel ne ñuy def boxe wala ñuy def MMA. Léegi xale yi ay taal duñu gis gàllaaj ci biir géew bi, yor butéel yi, sengoor yi, xaañ ci fii, xam nga mu nekk feeling bu rafet. Mais léegi seen dafa dem ba yooyu yëpp da koo tere, te li nga xamante ne tey mooy tubaab yeeg yeneen et cetera, yooyu moo doon indi pour culture, mais culture dafa commencé dee jamono ji ci làmb.
Xam nga su nekkee da nga jël cosaanu jàmbur indi ko sa cosaan, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Làmb dafa am lu mu baaxoo, làmb dafa am ay jéego yoo xamante ni moom lañ koy xoole ak ay taarix. Mooy takk. Am na koo xamante ne xam nga lan moo koy indi saat mbër mu bàkku.
Waaw.
Su bàkkoo doyal na. Am na koo xam ne xam nga lan moo koy indi? Xëpp gàllaaj, xëppoo gàllaaj, takk téere yi, nangam jaaj yi ñu ràkk la, sotti la soow. Loolu moo ko fay indi. Kon nag boo ko dindee rek, da ngay mel ni sa cosaan da nga koy bëgg a limiter.
Waaw, surtout.
Da nga koy bëgg a limiter. Mais nag am na loo xam ne dafa ëpp. Parce que ñëw stade 4 heures, di fa nekk ba 21 heures, du benn règlement bu ko nangu. Imagine loolu, ñëw stade 4 heures, nekk fa ba 21 heures, temps bi yëpp ci làmb ji nga koy passé, seetaan ñaari ponkal ñuy sangu. Am na ku koy wax, dëgg la nag, ci la bokk sangu toj. Bu njëkk da nga daan dégg mbay gay dugg si na.
Waaw.
Ñu ni lan la, ñu ni sotteekoo na soow mi, arbitre gi soufflé. Robert, da nga daan dégg ni Robert ñëw na, lu mu sax ñu ni sax na genn fas. Arbitre soufflé na. Pape Diop, da nga daan dégg ñu ni mu ngi yor benn biteelu ndox, di ko naan, naan na ko, sànni na ko ci ginnaawam, arbitre soufflé na. Gis nga Modou Lo bëkk dem def na ko, mais nag charme lamb yooyu yëpp da cee bokk. Takk say njaaj, defaru ñëw, bokk na ci li nga xamante ni ku nekk ak lay indi stade. Kon boo limité lépp rek da ngay xawal ñeneen ñi, da nga leen di xaw a pénaliser. Am na ñoo xam ne ku ñëw mbër mi takk ngeer mi, takk sottee ko gàllaaji, mais nag bu mu ëpp, nañ ko limite, nañ ko yamale mu yam, mais nag buñ ko teree. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy jëmale làmb kanam.
Mooy jëmale làmb kanam. Dëgg la Buur, loolu am na solo lool ci côté li nga xamante mooy ci côté làmb. Fi may songo ak yow rek, damay dem ak yow le 1er janvier, diggante Boy Niang ak ki nga xamante ne tey nee naa la mooy Modou Lo. Mais ña làmb jooju mu nekk làmb joo xam ne làmb ju doy waar, ñaari mathématiciens ñooy bëri ci combat boobu.
Combat technique la, combat tactique la. Ñaar la ñoo xamante ni combat jànq la. Combat jànq soo ko déggee mooy ñaar ñoo xam ne mosuñoo daje. Mais seen bëre dafa xaw a bokk, mais xaw a waroo. Parce que kenn ku nekk da nga am lecture de combat. Boy Niang bu ñëwee, position bi muy taxawee toujours day xool li ko arrangé mu def ko, bu gisul li ko arrangé di ko def. Modou, ku nekk xam na ni kenn mësu ko gis mu asaaloo combat am. Bu ñëwee day xool te lu mu jekku ci yow da koy exploité. Modou Lo, lu mu jekku ci yow da koy exploité. Waaye Boy Niang tamit mooy mbër moo xamante ne lu mu jekku ci yow da koy exploité. Kon ñaar la ñoo xamante ni combat technique la, combat tactique la, mais combat la boo xam ne day am lu ko war a jeexal.
Muy lan?
Jël say risque.
Mais Boy Niang bu ko ci mbër moo xam ne du jël ay risque ci làmb. Parce que boo xoolee lu bari day réservé, day xaar.
Muy Boy Niang muy Modou Lo, combat bi ku ci jëlul sa risque ni damaa gën a, mais nag ma jàppale wax la, ñoom ñaar ñëpp a bëgg bis bi de.
Surtout.
Si waaye nag ci yoon dëgg, buñ ko tegee ci yoon, Boy Niang moo war a gën a bëgg bis bi. Xam nga tax mu war a gën a bëgg bis bi? Modou Lo dafa dugg Pikine.
Waaw.
Daan Eumeu Sène. Daan Ama Baldé. Yaakaar naa su ma jumul daan fa keneen. Ah, daan na fa Cheikh Niang. Cheikh Niang donc nekkul Pikine.
Waaw, daan na fa ñu bari.
Waaye daan na fa ñu bari.
Daan na fa ñoom Lay Béey.
Léegi laa ñoom lay béy, voilà, lay béy. Waaye léegi nag mu war a duggaat Pikine nag, war a bëree combat royal boo xamante ni daje kan ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Boy Niang loolu dina ko indiwaale.
Ay mbokkam nañ ko ci sóor ni ko xamal ni tey da ngaa war a fari, da ngaa war a fayul Pikine. Combat bi combat penc la. Combat penc la ci Boy Niang. Penc mi lay bëreel.
Penc mi lay bëreel.
Waaw, bëreelatul écurie, bëreelatul, mais képp ku dëkk Pikine di fa yeewoo, Boy Niang combat bi na xam ni daf laa war a bëreel. Combat bi na xam ni daf laa war a bëreel. Parce que dugg na fa daan ay magam, daan ay rakkam, daan ay moroomam. Tey ji nag mu war a jël roi bi, bu duggaatee Pikine daan Boy Niang rek, Boy Niang day perte.
Dëgg la.
Moo tax Boy Niang combat bi am na lu mu ko jaral, am na fu mu ko teg. Te boo ko xoolee keroog liir ko xam ne am na lu mu indi.
Mais dafa mel ne ku énervé keroog ci biir signature bi, Boy Niang.
Waaw, non, xam nga des fois nag lamb day am nappante, lamb dafa am caay-caay. C'est que des fois day sóob noonu, foog mu ñappanteel jaay bis bi. Lamb noonu la. Lamb noonu la, foog nga ñëw des fois jaay sa bis. Mais Boy Niang ku ko xam, xam ni du wanteer lamb. Ku ko xam, xam ni dafa fonk bis, waaye ki muy dajal ñaar ñu fonk bis ñooy daje. Ñaar ñu fonk bis, waaye nag dafa am lu ci neex de. Combat spécial bi man lañ ko tuddee.
Ah, combat spécial bi.
Waaw, man la ko Mbakkan tuddee.
Loolu.
Ma ciy woo Sénégal gépp nag. Xam nga daaw man la ko tuddee woon. Daaw man la tuddee woon bu njëkk bi mooy jour Boy Niang bi muy bëri ak Balla Gaye.
Drapeau presse bi la.
Ah, mais drapeau presse bi la, ma ciy woo presse bépp nag. Di la ci woo yow, suma rakk nga, suma xarit nga. Macha Allah, ma lay teewlu nag sa yar ak sa teggin. Maa ngi lay teewlu bu baax, maa ngi la ciy invité fii.
Incha Allah.
Bu ànd ak dogalu Yàlla bi, di ci woo Sénégal gépp, di ci woo képp koo xam sama nit nga wala sama xarit, di ci woo Abdou Aziz Ndiaye sama xarit. Nga xamante ne ay at man ak moom ñu ànd ak tam fii nga ma fekk muy Sila. Nga xamante ni am na lu mu taxawal loo xamante ni àdduna bépp ñu ngi ci, te incha Allah bu neexee Yàlla dinañ leen ci woo. Ñu ñëw seet noo xamante ni nañu jàpp, parce que doomu réew mi moo ko taxawal muy caaw. Ñu ko ci woo, di ci woo sénégalais yëpp. Di am mbégte ak kontante ci yow. Di am mbégte ak sénégalais yëpp daal.
Ama Baldé dafa wax lu leer ci keroog bañ ko invité, mu ne bu Pikine seetaan ba Boy Niang ñàkk combat bi, nañu mobiliser jàppale Boy Niang, ñu bañ a déglu polémique yi am ci.
Non, Pikine bu ñu xeexantee seen biir rek yàqule. Gis nga écurie boo mën a gis ci àdduna, xam nga lu ko toj? Mooy kii jëm fii, kii jëm fële.
Dëgg.
Day toj écurie ba moo gën a mën a tas écurie. Écurie boo dégg mu am coow, xam nga Pikine fii lan moo leen arrangé dëgg? Li leen arrangé dëgg mooy dajaloo doon benn say, doon benn takk. Loolu kese moo leen war a arrangé. Parce que nag ku dugg Pikine daan fa Eumeu Sène, daan fa Ama Baldé, bu ñëwee daan Boy Niang, même bu nekkee nit dëgg na Pikine di ko wax sax, loolu xel da ko nanguwul. Xel dafa nanguwul loolu. C'est que nañ bàyyi des fois làmb làmb la. Ama Baldé dafa war a daanu daanu. Modou Lo am na fi combat, ñëw Bombardier ñëw yaakaar ne moo mën combat bi daanu. Mbër dëgg fa da ngay toll foo xam da ngay ñëw wax Ama dafa war a daanu daanu. Mais Boy Niang bu tey jii da ngay dégg dof bu taxaw ni la Boy Niang da koy xeex. Boy Niang bu amee ku muy xeex kay kii lay xeex.
Waaw.
Boy Niang bu nekkoon xam na loo xamante ni mën naa daan mbër, da koy def moom le 1er janvier mu daan ki nga xamante ni mooy kii.
Modou Lo.
Mooy Modou Lo. Ah, Ama yooyu nekkul sax ci boppam. Te gis nga appel bi mu def mooy nañ ñëw jàppale si ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, mooy Boy Niang. Pikine nañu waaj, xam ni seen doom la, nañu waaj, xam ni xale yi ñoo bokk ndey ak baay, nañ waaj, xam ni sport warta boole day tàqale, nañu waaj te xamante ni lépp benn la. Te luy benn nag benn rek la war doon. Pikine Pikine la. Tey ji ku am ndam rek dañ naan waa Pikine.
Waa Pikine am ndam dëgg.
Waaye tey ji bu ñu ngi wax naan Boy Niang ne ko Boy Ama Modou Lo bu ñëwee daan Boy Niang génn Pikine, léegi lu ñuy wax? Jeexal na leen la ñuy wax. Kon nag yooyu def nañ ko seet, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Ama ak Modou Lo, Yàlla def na làmb mun leen a boole. Ama ak Boy Niang làmb mun leen a boole. Du ñu bëri. Kon nañ ko rafetal. Duggee soo mi marché. Di santaat Yàlla rek, di la gërëm nag, di am mbégte rek, di woo ñëpp nag le 1er janvier, di leen invité fii ci Thiaroye. Ñu départ incha Allah dem Mbakkan Mbeng, defaluñ ko dara, mais daf ñoo delloo njukkal. Bi ñuy ànd ak papaam boobu ndaw la, ma nga bitim réew di jàng. Ma ànd, ma nekk ci wetu Père Gaston, ñu ànd fu nekk nag def tour du Sénégal, ànd fépp nag foo xamante ni tëgg na fa làmb. Moom it nag mu gis loolu rek rafet, mu ni na ma delloo njukkal, loolu kese la, mais Mbakkan defalu ma ko dara, munu ma koo servir dara. Waaw, sincèrement.
Dëgg la, mais Aziz Ndiaye, acte bu rafet bi mu def ci diggante Ama Baldé Balla Gaye, woo leen dajale leen, xam ne xale yi depuis seen bàyyi ñoo doon ànd, mu yëg ne seen biir am na ay réeroo.
Mais Abdou Aziz moom noonu la musa mel. Xam nga nit koo àndal 25 ans wala 25 at, xam nga ko léegi ci suba rek laay déggante ak moom téléphone. Nit ku baax la. Te moom booy seet dafa ragal coow. Des fois nga gis Aziz nii rek muy dem, mais moo wax la benn secret boo xam ne xamoo ko ci moom. Ku ragal coow la. Te buggul sax ku ko mere. Moo tax lu rafet rek lay dox. Boo gisee sax coow am du ci dugg. Kon nag su wooyee ñaari champion yoo xamante ni leer na ko ñi seen bàyyi dañ doon ànd, mu woo leen ci këram, def ak ñoom émission, Boolewaat leen, dajale leen te ànd Balla Gaye ak Ama Baldé, kenn ku nekk dafa am lu muy jariñ ci yow. Kon Abdou Aziz Ndiaye bu defee loolu, ñu ngi amaat ci moom mbégte di wax ni loolu moo ko war. Gis na mbërëm moo xamante ne rakkam la, jox ko boppam ni ko yow laa wóolu, yow laa doyloo. Mu gis ni mbër moom kat am na xaritam boo xam ne am naa ak moom réeroo, mu woo ko jubale ko ak moom. Loolu moo war Abdou Aziz, te loolu rek lañ ko xamee. Maamam Alima jigéen loolu la daan def, baayam Alaaji Ale mu sa fekke nit ku réeroo, magam Masata mu sa fekke nit ku réeroo. Kon Abdou Aziz wàcc na.
Wàcc na.
Mais buur, mag lan lay def si li nga xamante ne moom mooy si gone? Parce que des fois nga gis benn mbër boo xamante ne dafay ñëw yor staff boo xamante ne ay xale kese lay doon. Booy xool dal na si nga xamante ni tey jii nii lu bëri magu Ama mooy Kumba Balde génn na daal di wax li nga xamante Ama bi mu amee combat ak moom Modou Lo dañoo woowoon mag ñi, parce que ña waroon woo mag ñi woowuñu mag ñi. Lan la mag di war a def si bu xale amee combat daal di woo mag yi, mag ñi ñëw uf ko, dooleel ko si combat bi?
Waaw, mag dafa baax ci lépp. Mag moom même bu dul combat sax, mag mi nekk sa kër di la xelal.
Dëgg la.
Dafa baax. Waaye des fois mbër day war a daanu rek daanu, bu daanoo rek coow bari. Ama daana ànd ak xale yooyu di daan. Ama Baldé daana ànd ak xale yooyu di daan. Mohamed Ndao Tyson bi ko Bombardier di daan, Mohamed Ndao Tyson laa la bi ko Bombardier di daan, benn mag moo nekk ci cumukaay li muy Max Mbargane. Maa ñëw blouson yi ñoo ko ànd, ñoo ko benn mag moo nekk ci cumukaay. Mais nag mag moom, pour li nga wax, bu nekkee woowu leen, war na leen a woo. Ndax mag mu dëkk Pikine takk ngemb, loo takkul ngemb, bi muy takk ngemb fekke woo, bi muy bëree fekke woo, ba mu dem ba toll noonu ba tekki ngembam nga ñëw judd nekk doomam, war nga ko mën a woo, parce que kóllëre gañ amoon ak sa baay. Mag moom baax na ci lépp. Mais nag des fois boo waree daanu rek, boo daanoo rek coow day bari.
Coow day bari.
Ama Baldé ñen la daan àndal di daan, gune yooyu la daan àndal di daan. Et puis ay gune rek nekkuñu fa, ay maga ga fa. Tafaanaar maga fa, yàgg ci làmb, yàgg ànd ak Balla Gaye 1. Maalaw bu Seeraas maga fa. Abdou Bakhoum nitu làmb la. Où est le problème? Dafa war a daanu rek, gis nga boo daanoo lu nekk danañ la ko jiiñ.
Dëgg la. Kon ñoon dig daje le 1er janvier incha Allah ci drapeau bi nga xamante ne mooy drapeau am. Ah, ñu jógee fi rek dinaa nag ñu ngi woo ñëpp nag. Presse bi ñëpp ñëw, ah, ñëw jàpp ci.
Ñoom yéen Babacar, Lamine, sama rakk ba ko dem ñëw na télé ba. Ah, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo di leen invité. Man amul kenn ku ma bàyyi ci yéen, parce que man nag yéen dama leen a fonk, parce que ay ndaw ngeen, ay ñoom Modou Anta. Ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, parce que yéen da ngeen di jàmbaar. Te chaque jour yéen a ngi ci terrain bi. Bu ngeen seet sax amatu leen vie de famille. Ban heure ngeen ñëw fii? Am na ñoo xam ne Petit Mbaaw lañ demoon. Man des fois dama attends, dama leen a fonk, mais des fois moo tax du ma bëgg sax dara yàq.
Dëgg la.
Nañ koy rafetal.
Incha Allah.
Man âge bi ngeen am, bi may ñëw di Bantamba, 22 ans la am. Bekkaay jox ma Bantamba. Modou Mbaye ñëw su ma loxo la jaar. Ba ni ma fa quitté dem nekk ci yeneen. Mais kon nañ ko rafetal. Man am naa site. Kii borom kër gi moo ma ko bil. Sama matériel wu caméra gi yëpp Abdou Aziz Ndiaye moo ko jënd may ma ko. C'est parce que mooy wane na ni liggéey la boo xamante ni budul dara amour bi la ñu am.
Amour bi.
Te yéen a ngi ciy góorgóorlu, yéen a ngi ciy bay. Xoolal heure bi ngeen di ñëw stade, nekk di daw, ah, di rey seen bopp. Kon nag dañ leen a war a jox cër, waaye cër bi nag ci yéen, yéen a koy njëkke. Cër bi yéen, yéen a koy njëkke jox seen bopp. Bu ngeen ko joxee seen bopp rek, organiser wu, am fu ngeen ko teg lu ngeen bëgg, parce que da ngeen am doole, ah. Da ngeen a bokk ci réew mi, da ngeen a bokk ci Sénégal, da ngeen a bokk ci lépp lu fi baax. Lu fi jag yéen a ko jagal, yéen waa presse bi. Mais nag des fois rek nga gis jalgati am.
Mais des fois Nga gis presse bi bu làmb amee, làmb yu mag am, nga gis presse bi dañuy dang-dangi jël combat yi, nga ñëw ba jour làmb ja ñu lay promoteur yi di la kii.
Waaw.
Est-ce que loolu kii la?
Yéen la, yéen a ko def. Pourquoi pas ngeen di dang dangi topp ci combat mbër, defal ko promotion ba mu jeex, làmb ñëw ñu leen du ngeen ko dëgg, du ngeen dugg. Yéen a koy def.
Est-ce que nekkul promoteur yi?
Déedéet.
Jëluñu benn kii.
Nu ko olof di waxe, ful la mooy jaay Dakar baa ma ñam ko jeexal ko.
Dëgg la de.
Bu nekkee dafa am combat am teg ko mu leer nga dugg, du ngeen dugg, bàyyi leen combat bi. Mais combat bi fu ñu ne wootee open de presse, yéen a fay jiitu ba jour ba ñun leen yéen dem leen ñibbi.
Waaw.
Seetaan leen li ngeen di wax, waaye yéen la de, du promoteur yi. Waaw, open de presse, waaw, mais su la leen du ma dugg.
Mais nag des fois nga gis promoteur waroo.
Mooy nax yi leen di nax rek.
Waaw, nax dañ ñuy nax.
Nax yi leen di nax.
Dëgg la, dañ ñuy nax de.
Nax, mais dama lay booy, dama la.
Dañ ñuy nax.
Su ma lee làmb joo xool, am na làmb yoo xam ne yéen ñëpp nañ wax ne dëgg, ñu ñëpp ay nitu làmb lañ. Làmb yoo xam ne da nga koy xool xam ne làmb ji doo dugg.
Dëgg la, dëgg la.
Da nga maa gis ci combat Ama Baldé Modou Lo.
Modou Lo, déedéet.
Du ma ñëw.
Ñëwoo.
Du ma fay wut.
Dëgg la.
Leer na ma ne kii duñ ma accrédité te sonn naa ci pourtant ba ñuy recevoir Gambie.
Waaw.
Ñoo demoon palais. Toog.
Dëgg la.
Taarala leen seen bi, mais xam naa ni làmb ji ni ma ko xoolee, Luc Nicolaï mii ma gis du ñu accrédité.
Dëgg la.
Mais lu ma fay wut?
Dara.
Li ma dund ci làmb, li ma seetaan ci làmb, benn bis boobu du ma yàqal.
Dëgg la.
Ca suba dimanche ba mu dellusee dama ñëw làmb Abdou Aziz.
Dëgg la.
Ñu yëkkati accréditation jox ma, ma yéeg liggéey li may liggéey dem ñibbi.
Billaay.
Mais bis boo xam ne nga xool ko, man laata ma xool bis bi laa ne bis bi presse bi duñ dugg.
Du dugg.
Dama ko xool xam ni duñ dugg, mais nag bu nekkee de heure bu ñu la wooyee open de presse ba bu ñu la soxlaa utiliser la, bu ñu paree pare ci yow. Fulaak fayda mooy jaay da xaar de baa ma ñam ko jeexal ko. Yéen a war a waxtaanaat seen biir.
Jërëjëf Alaaji Bourgué.
Waaw.